Yàlla na gudd fan, yow da ngaa baax. Yàlla na gudd.
Ayca ñu bëmëx ko.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Pape, ñu door ak Observateur, nañu xool xët mu njëkk mi. Fii lañ ko, voilà, mi ngi noonu. Kooku ngay gis, Pape, ci xët mu njëkk Observateur, moo jiite Mouvement national des femmes du Parti démocratique Sénégal. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Keroog nag ba Abdoulaye Wade wootee ndaje ngir di déglu ñëw Modou Diagne Fada ak loolee, dafa jooy jooy yu metti. Observateur xëy xoole ana lu waraloon jooy yi. Moom soxna si, li mu leen njëkk a wax moo di accusation yi nga xam ne Farba Senghor def na ko ci kaw Modou Diagne Fada bokk na ci li ko jooyloo. Awa Diop ne lépp loo xam ne Modou Diagne Fada wax na ko kon ci biir Parti démocratique Sénégal, mu ne dëgg gu wér péng la. Leneen loolu it wax na ko, nee na gars yi dañoo war a bàyyi di sosalaate, ndax dañuy sosal nit loo xam ne amul fenn. Nekk ci wetu Abdoulaye Wade di yéey noppam, ndax dem nañ ne Abdoulaye Wade man mii tuubu Macky Sall la, Macky laay liggéeyal te dara amu ci. Muy xam le sax ne sosalaate yooyu am ci biir parti bi moo fi jële Macky Sall, moo fi jële Pape Diop, moo fi jële Idrissa Seck ak ñeneen ñoo xamante ne ji jóge nañu ci parti bi. Awa Diop ne loolee dañu ko war a bàyyi. Mu ne PDS fi mu toll nii ku ci tiitul moom tiit na ci, ndax mbir la moo xamante ne ji kon war nañ ko lijjante, ne parti bi mi ngi ci ay jafe-jafe. Beneen parti bu nekk ci jafe-jafe, ñu xoolee Enquête, du ci xët mu njëkk, mais Pape, bu ñu xoolee journal bi di Enquête ca wet ga, mi ngi noonu. Kële ngay gis mooy Omar Sarr, moo ne woon porte parole bu parti Réew mi. Omar Sarr moomee, yéenekaay bi na ñu delloon Idrissa Seck parole am ak parti am. Ci gàttal jóge na fa, ndax nee na parti bi ni muy doxee tegul ci yoon, ba tax na ànd naa ki nit ngir ñu lijjanti ko. Amath Dansokho ak wax yu ma fi waxoon mu jur coow, Sud Quotidien xëy na ci dellu siwaat, mais moom lii la ñu wax mu di kii di Abdou Latif Coulibaly. Yéenekaay bi nee nañu mi ngi défendre ki nga xam ne moo di Amath Dansokho ci wax jeeg ni nga xam ne noonu la ñu koy songe ak di dal ci kawam. Réew mi Quotidien dellu siwaat ci li am ci biir Parti socialiste ak ni nga xamante ne ji noone la ñu taxaw kii di Amath Dansokho. La mu waxoon, yéenekaay bi nee nañu waa Parti socialiste confirmé nañ ñu ko ba noppi sax di wax ne réew mi Sénégal tey la gën a nekk ci danger, tey la gën a nekk kon ci goutte. Njiitu réew mi Macky Sall moom mi ngi ci grand place. Lu aju ci dog-doge courant yi lay yëglu. Li mu xamle moo di mënuñoo nekk ci réew moo xam ne courant ba daa cher ba noppi askan wi duñu ko gis. Mu ne loolee bu wéyee askan wi kenn mënu leen a tee wàcc ci mbedd mi, te bu ñu wàccee ci mbedd mi mën naa indi ay jafe-jafe ci wàllu kaaraange. Direct Info dikk ak ñun ci moom Macky Sall ak loxo bi mu tàllal Djibo Leyti Ka keroog bi ñuy daloo barab yu Sonatel yi, di sàkku ci moom mu jëkk ànd ak ñun liggéey ci wàllu télécommunication. Yéenekaay bi nañu loolee du yàggee ca gaa yi jàppal tànk ci diwaanu gaa yi jàppal tànk Djibo Ka ca Linguère, ndax nee nañu na dem ànd ji ak Macky Sall. Las fa la ñu jëm, Pape, waxtaane wàllu tàggat yaram. Mi ngook gaynde Sénégal yi nga xamante ne ji muy ñu ndaw ñi du ñu mag ñi, ku ci nekk am nga ndam. Yéenekaay bi nee nañu goney Aliou Cissé yi dañu dóor Burundi 3 bal ci 1. Ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy U20 yi, ñoom it gagné Ouzbékistan keroog ba ñuy football ak ñoom 1 bal ci dara. Ñi ngi ci demi-finale Coupe du monde junior yooyee. Enquête moom soriwu ca, nii la leen ko tënkalee: fabuleux, maanaam ci gàttal daal neex na ba romb neex. Loolu la Enquête xëy ak ñun ci moom mi la mbir. Stade xëy ci dellu siwaat ak gaynde yi nga xam ne nee na ñun ñi ngi kon ci quart de finale. Li mooy titre Stade. Waaye Sport ñëw ci boobule match, mais ñëwit ci match bi goney Aliou Cissé yi doon football seen digg ak Burundi. Nee na 3 bal ci 1 la ñu dóor, mais dóor ba, Pape, des na. Lan la des? En tout cas niñ footballee daal moo rafetul. Ñu dem ci Pape, sa fi tàng na de wala fa taxaw a tàng.
Da ngay uppoo li nga yore.
Daa diis.
Uppol rek, uppul, uppul.
Ay ca kon ñu dem ci Laas. Laas la ñuy dem, Pape. Gis nga boo xoolee xët mu njëkk mi lële ca kaw, lu am ci diwaanu Njaareem, ay boy yu fa tàggoo daayira dem ci benn kër di fa def soirée bombas ba police la teere, Pape.
D'accord. Yaay wax ko rek dem de. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu leen fàtte ca kanam ci suñu ay jotaayu xibaar ci rajo bi RFM ak it ci télé bi Télévision Futurs Médias ba ci site internet bi www.gfm.sn. Mamadou Mohamed Ndiaye dina ñëwaat ci revue de presse bi.